Le président Pape Modou Fall, ci ndimbalal président Macky Sall, ñëw na fii ci Kër Ngalgu, indi fi un don très important, muy ab ambulance, indi ko fii ci Kër Ngalgu, teg ko ci loxo sëñ da. Président Pape Modou Fall, liggéey bi muy liggéey ci biir Sénégal, yemalewu ko Njaareem, mais xam na ne fépp foo xamante ni le président Macky Sall war na fa soxla ndimbal, mu activé wu ñëw di ko dimbale ci loolu. Kon loolu moom mooy rôle ak mission bi nga xam ne mi ngi koy def ci li nga xam ne mu ngi koy jox di liggéey. Ñu yor nag parti politique boo xamante ne bi également, comme ni ma ko waxee, dafa nekk membre de la coalition Benno Bokk Yaakaar, mais également le président du parti Pape Modou dafa créer li ñuy wax la coalition républicaine Sàmm Suñu Réew, muy coalition boo xam ne bi dafa nekk ci sous coalition Benno Bokk Yaakaar, di liggéey ngir mën a jariñ Sénégal. Mais nag parti politique, comme ni ñu ko waxee, ku ko yoree samp ko, am nga ay ambition yoo xam ne bi mooy ambition yu am solo, parce que da nga bëgg a jël réew, mais da nga bëgg a jël ay collectivité. Loolu moo waral, comme ni ñu ko waxee sànq, parti bi ñuy jël ay bànqaasam samp ko fii ci Kër Ngalgu, mais fekk suñu jigéen ki nga xam ne moom mooy Soxna Farma Fall. Yaakaar naa bii yoon nekkul suñu premier yoon fii ci Kër Ngalgu, ñëw nañ fi ay yoon yoon. Am également antenne boo xam ne bii moom mooy la maison de la femme entrepreneur, moom itam mu dugg ci biir Kër Ngalgu, dugg ci dëkk yi fi nekk, di former jigéen ñi, mais di leen jàppale. Et jàpp naa loolu ci ndimbalal président Pape Modou Fall la mën a amee. Kon Soxna Farma, le président Pape Modou Fall mi ñëw tey ne loxo boo mu la joxoon ci Kër Ngalgu, jox ko village yi wër Kër Ngalgu bi samp reenu parti bi, tey la ko gën a def, tey la ko gën a bëgg. Moo waral tey ñu ñëw fii. Tey bi ñu ñëwee te gis nañ fi jigéen ñu bari ñu yor ay carte Dëgg Moo Wóor, yëkkati ko sànq di wane ne ñoom dañoo bokk Dëgg Moo Wóor. Waa Kër Saala ñu ngi gis ñu yor seen ay carte Dëgg Moo Wóor tey, di wane ne ñoom aussi seen ancrage ci parti bi dafa leer. Ñu nekk ci jamono boo xamante ne nag jamono échéance électorale la ñu jëm. Position yi taxaw, nit ñi am lu ñu bëgg, am lu ñu bëgg a représenté ci réew mi. Le président Pape Modou Fall am lu mu taxaw waxoon ko démb ak barki démb, wax naa ko sànq, ci accompagner le président Macky Sall sur plan Sénégal émergent horizon 2035. Loolu moo waraloon mu ñëwoon accompagner ko fii ci Kër Ngalgu ci benn ambulance pour jàppale leen ko. Mais accompagnement boobu le président Modou Fall waxoon démb ak barki démb la ñëw tey ne da koy féddali. Nan la koy féddalee? Moom naam président de parti la, mënoon na représenté wu ne dama bëgg nekk candidat, mais dana dafay accompagner le président Macky Sall ci choix bi nga xam ne moom lay def ci candidature yi jëm ci élection yi ñu jëm. Et ku ne xam na ne Sénégal jamono yi ñu weesu bëri woon na coow lool ci waxu président Macky Sall day présenté wu ci candidat troisième mandat wala déet. Mais moom itam mu nekk nit koo xam ne bi ku Yàlla baaxal la, am lu bari loo xam ne def na ko ci biir Sénégal. Mu ne man su ma defee ñaari mandat, damay teg xool ci sama waa coalition nit koo xamante ne bii mate na ko, ñu jox ko mu continuer li nga xam mooy PSE, plan Sénégal émergent horizon 2035. Ci loolu nag ñu def ay taxaw seetlu, mu am ay candidats yu génnoon ñoo xam ne bi ñoom kenn ku nekk da nga taxaw ne da nga bëgg a doon président de la République te mate ko sëkk. Mais le président Pape Modou Fall également ne man sama kàddu démb dama koy respecté, dinaa bàyyi le président Macky Sall mu choisir un candidat. Mais candidat yi bari woon nañ naam, mais bu ñu demee ba ci cëppaandaw li, le candidat Amadou Ba di actuel premier ministre, moom le président Modou Fall ak le président de la République ki nga xam ne moo jiite coalition Benno Bokk Yaakaar tabb ne moom mooy nekk ki nga xam ne moom mooy nekk ndaw coalition bi pour ñu dem ci jongante yi ñu jëm. Loolu nag su amee, dañoo war a dugg ci biir dëkk bi, waxtaan ak nit ñi bala ñu leen di dévier, parce que politique dafa laaj communication, politique dafa laaj information. Te yaakaar naa information boobu bu ñu ko leeralul, njaboot gi ñu am fii ci Kër Ngalgu mën naa am ñeneen dugg fii bëgg koo jël, bëgg leen a dévier ci leneen loo xam ne du normal. Te président Pape Modou Fall la mu waxoon ak démb ak bëgg démb ci la bëgg a continuer, moom mooy day soutenir le président Macky Sall ci candidature bi nga xam ne moom la tabb, muy candidat Amadou Ba. Mais candidature boobu nag dafa am lu mu làmboo ci année bii ñu nekk, ndax dañu ne képp koo xamante ne bii da nga bëgg a nekk président de la République Sénégal, da ngay dem nga dagaan baat askan wi ci ay parrainage, maanaam nga dem ci 14 région yi am Sénégal, fu ci nekk nga dem wut fa ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo lay nele, ñoom ñoo lay parrainer pour nga mën a nekk candidat. Kon ñu lim ne ku bëgg a nekk candidat ci Sénégal, lim bi tax nga mën a nekk candidat dina toll ci 44 000 et poussière ci ay parrainage. Mais le président Pape Modou Fall, ci dayoom, ci taxawaay bi mu am ci biir Sénégal, di liggéey, di activé wu, ñu dénk ko ndombal tànk mu yor parti, mu ne man naam mënoon naa nekk candidat pour nekk candidat pour la présidence, mais damay jël initiative ne damay appuyer la coalition Benno Bokk Yaakaar. En faisant quoi? Indil leen li ñuy wax objectif 50 000 parrains, maanaam Parrainage bi nga xam ne moom la nit kenn war a am pour nekk président, Pape Modou Fall dana man dama koy dépassé, am ci 50 000, ñëw jébbal ko la coalition Benno Bokk Yaakaar, jébbal ko le président de la République Macky Sall, jébbal ko le président Amadou Ba, pour wan ko ne ko dama ñëw appuyer parce que am naa ay base affective yu nekk ci biir Sénégal, mais yu nekk ci biir département bi. Parrainage boobu nag, pour nga mën ci dem, dafa am coppite ren. Amaana am na nit ñuy ñëw ci biir dëkk yi di bëgg ngeen parrainer leen, mais yaakaar naa ne bu ñu leen wanee fiche bu ñuy parrainer, su dul fiche bii ma xam ne moom laa yore, muy la fiche bi am numéro 117, képp ko fi indi fii ci Kër Ngalgu wala ci village yi nga xam ne moom moo dend ak Kër Ngalgu, fiche bu ndurut ak fiche bii ne da nga bëgg nga parrainer, soo ko parrainé, xamal ne jàppale woo président Pape Modou Fall, jàppale le président Macky Sall. Kon dañu bëgg a leeral que la fiche bi nga xam ne moom mooy fiche bu baax bi ñuy parrainé mooy fiche bi ma yor nii, mooy la fiche 117. Nañ ko wan waa mbooloo mi, ñu jël responsable yi nekk xam ne ñoo kër nekk Kër Ngalgu, soxna Farma ak village yi ko wër, ñu jël fiche yi pour parrainer objectif bi nga xam ne moom le président Modou Fall am, muy objectif 50 000 parrain pour mën ko jébbalee.
Mais fii ñu taxaw tey, je pense que ay fan ci ginnaaw ñun ñëw nañ fi ànd ak le président Pape Modou Fall, mu def ab don bu am solo, muy une ambulance médicalisée, teg ko ci loxol commune bi. Je pense que loolu képp ku nekk Kër Ngalgu yëg nga ko ci impact bi mu am fii aussi du point de vue sanitaire. Loolu ñëpp teg nañ seen bët, ndax man dinaa nekk Diourbel, léeg-léegi ambulance bi romb ma, ma xam ne ah kon kii vraiment mi ngi def liggéeyam. Kon loolu benn la ci loo xam te ni ñun bu ñu nee Pape Modou Fall dafa accorder une importance à la commune de Kër Ngalgu, kon loolu mën na ko firndeel, parce que récemment def nañ ko à Diourbel, mais yaakaar naa bi ñu mayee Kër Ngalgu sax am na ñu dëkk Diourbel naan mais ñi ay samba àllar lañ, lu tax ñu romb fi ñu dëkk di dem Kër Ngalgu di fa mayee ambulance. Kon kooku dafa am esprit de dépassement, mais dafa am esprit élargir ay actions un peu partout dans le pays, mais nag ci biir département de Diourbel surtout. Donc loolu mën nañ ci teg liggéey bi nga xam te ni Maison de la Femme mi ngi koy def, ànd koog suñu frères yi taxaw vraiment di former femmes yi, di leen jàppale ci nu ñuy defaree ay savon ak yu mu àndal yëpp, ay eau de javel et cetera, parce que lim ci jublu mooy moom autonomisation des femmes moo ko intéressé. Dañ ne jigéen ñi waratuñ rek toog ci kër yi léegi di laaj borom kër yi toujours luñ soxla, ba ci saabu biñ soxla, parce que jamono moo toll foofu, dafa metti. Kon bu Pape Modou di jàppale jigéen ñi ci pour nuñ mën a wutee wala nuñ mën a góorgóorloo ba mën a defaral seen bopp ci yenn yitte yi, moo xam saabu sax la, am na fu mu leen féete ci ay formation. Kon loolu yaakaar naa fii commune Kër Ngalgu duñ wax ne mosuñu koo gis. Kon Pape Modou Fall, gàcce ngaalaama. Loolu waa Kër Ngalgu yaakaar naa moo ko waxee, ñoom dinañ ko mën a apprécier. Kër Ngalgu, je pense que dit oui au président Modou Fall et par conséquent dit oui au candidat Amadou Ba. Kon parrainage yi vraiment góorgóorlu leen, bu leen ci kenn raw. Ñi ngi xaar soxna Farma. Donc fii ak ay fan yu néew ngeen collecter le maximum de parrainage, ñëw mën ko remettre le président Pape Modou Fall, ñu xam ne lii contribution la ci objectif yi ñu fixé wu, muy 50 000 parrainage pour le candidat Amadou Ba. Te loolu Pape Modou Fall moo ko fixé wu, te ku ne xam ne 50 000 parrainage, ku benn candidat bu ko am sax moom day daal di jàll d'office, mën a nekk candidat ci élection yi. Waaye nag moom dane dafay suivre président Macky Sall, ci ay orientation lay dox, li mu bëgg moom la koy defal. Ndax tey ñun ñooy njiitu jeunesse bi ci nekk ci parti bi au niveau national. Donc ñu ngi wax jeunesse bi ñu gën a organiser wu, jeunesse bi ñu gën a jox nopp le président Pape Modou Fall, ndax moom kat ñëpp xam nañ ne jeunesse yi ñoo ko ñor, ñëpp xam nañ ne femmes yi ñoo ko ñor. Kon kooku képp kuy jeune dëkk Sénégal actuellement ku war a bàyyi xel Pape Modou Fall nga.
Léegi nag bala may daaneel, liñ fi jot a wax lépp dëgg la. Dañu ànd xool ñuy waxtaan tey, xool nan lañ dëgërale parti bi. Ku ci nekk jox na, joxe na xalaatam, comme ni ko président Pape Modou Fall di waxee rek. Moom démocrate la, nit ku démocrate la. Dañuy jox ñëpp kàddu ñu wax li ñu xalaat, dagguñu ci kenn. Ku nekk dafa wax nu mu xalaate, nu mu xalaat ak nu mu ko xalaate. Léegi nag liñ ci jot a jàpp mooy jigéen ñi am nañ ay formation, waaye soxla nañ ay formation ba léegi. Kooku je pense que Mbaye Ndiaw Ndiaye tontu na foofu. Ndiaw Ndiaye nee na ñëpp koo xam ni soxla na formation, incha Allah bi dina dawal otoom ànd ak équipe ba, bu ko defee ñu taxaw leen ñu am formation. May fàttali soxna Farma nga gën a dalal soxna yi nga xam ne boot nañ ci yow, Ñi nga xam ne boot nañ ci yow, di leen wax ne formation yi yemul rek ci saabu ak eau de javel, ndax yeneen formation ngi ñëw yu demee ni jus de fruits et jus transformation fruits et légumes, yu demee ni céréales yi, ndax xam nga dugub bi dafay jàppandi, te dugub bi au lieu nga koy jaay par kilo, loolu du am njariñ, mën nga koo transformer am ci xéewal, man cee faj aajo. Kon formation yi dinañ ko gën a yaatal, dinañ ko gën a diversifier, te gox yëpp incha Allah bi dinañ ci jote. Di wax rek tamit aussi ni ci moulin à mil yi, machines yi, machine wàll yi, xam ngeen ci at mii rek, at mii mooy 2023, le président Pape Modou Fall li mu ci mayee ci ay machine rek man na 10 machine. Waaw, 10 machine daanaka ni man na ko. Di wax rek ñi nga xam ne dañoo soxla machine, incha Allah bàyyi bind noté nañ ko, te dinañ ko yóbbal, dinañ ko jottali, te incha Allah dinañ taxaw, dinañ fexe daal ba machine yëpp yaatu. Dinañ taxaw jigéen ñi, fexe ba jigéen moom wax dëgg Yàlla soq boobu moom dinañ ko épargner incha Allah ci kàttanu suñu borom.
Ko teggi.
Waaw, dinañ ko teggi. Moto pompe yi tamit yi nga xam ni root bi tamit xam nañ ne metti na. Gis ngeen ci biir dëkk bi, ne serait-ce que Kër Ngalgu bari na ay moto pompe yoo xam ni def nañ ko fi, samp nañ ko fi. Gis ngeen seede yi. Kon loolu tamit dinañ ko xëy di wëyal. Dégg nañ seen jàmbat, bari na dëkk yoo xam ne tey ndox ma demewu fa noonu. Kon incha Allah bi dinañ leen jàppale ci loolu. Pape Modou Fall dina leen taxaw, dina leen accompagner ci loolu. Bi ci topp mooy xëyu ndaw ñi. Xëyu ndaw ñi am na lu fi def, waaye xalangu dajut suuf. Bu ñu demee ci kàttanu suñu borom dinañ ko président waa Kër Ngalgu de ñoom laxasaayu nañ, taxaw nañ, waaye de sàkku nañ nga jàppale leen seen ndaw, gën a jàppale seen ndaw yi. Waaw, moo xam dëkk bu nekk dañ fay jël kenn wala ñaar, waaye daal sàkku nañ nga jàppale leen comme ni ngay jàppale, nga gën leen a jàppale. Yaa ngi leen di jàppale sax, waaye nga gën leen a jàppale. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéen ñuy jàppale ba léegi, am nañ ab coopérative. Ñun dañuy yàgg accompagner jigéen ñi. Soxna Khady Fall a ngi nii di ci yëngu, ñuy jàppale jigéen ñi ci wàllu financement. Kon financement yooyu, soxna Farma, incha Allah bi dina gën a yaatu, dina gën a yaatu ci jigéen ñi. Lii ñuy wax nag moom nekkul ay dige ay nga ànd ak ñun ak déedéet, déedéet. Pape Modou Fall nekkul loolu. Pape Modou Fall dafa jug ngir jàppale askan wi, ngir taxawu leen. Am loo xam ni moom lay xeex ngir ñu soppi xar kanamu région de Diourbel, ñu soppi xar kanamu Njaaréem, ñu soppi xar kanamu département bi, soppi xar kanamu Kër Ngalgu. Te loolu combat bu nekk, ku nekk ci war a jug, ku nekk ci war a taxaw. Politiqueul rek ngir boppam. Li mu wootee moom lañ ci ànd ak moom. Ñu bëgg yéen ñëpp ngeen ànd ci ak moom. Te woyoo parti bi, parti bi mooy dëgg moo wóor. Li ñu xam ba xam mooy képp koo xam ne àndut ak ñun, bu yeboo nga dem toog. Ñun bëgg ñu nga ni da ngay ànd ak ñun ba pare ëllëg ñu lay gis feneen. Ëllëg képp koo xam ne gis nañ la feneen, dañuy dagg suñ diggante ak yow. Ñun xamuñu loolu. Dañuy ànd àndum nawle. Ñu ànd, ñu xam say jafe-jafe, ñuy dox du ko jéem a saafara. Ëllëg nag boo wëlbatee gis keneen, nga ànd ak moom. Waaye li ñu wér te wér mooy Pape Modou Fall rek a fi nekk. Kër Ngalgoo ngi nii, bu dul woon moom du ngeen am ambulance. Kër Ngalgoo ngi nii, bu dul woon moom du ngeen am groupe, appareil échographique. Te appareil boobu gis ngeen ni mel. Bu dul woon moom, leneen ak leneen, formation des femmes, emploi des jeunes. Kon ku taxaw loolu jaayante ak moto pompe yi, ku mel noonu, bu ngeen ko gisee da ngeen ko war a jàpp ak seen fukki loxo. Waaw, da ngeen ko war a jàpp ak seen fukki loxo. Kon daal ñuy ñaan ngeen mobiliser wu, ñu ànd ci dëgg, ñu fexe booloo, dooleel ko, kàttanal ko. Bu ko defee bu mënee benn, ëllëg mu man fukk. Léegi nag fi may daanee la mooy ñun dañoo jóg pour organiser sunu parti. Dañoo bëgg parti bu am doole, parti bu fort. Bu ko defee gox bu nekk ñu samp fa comité dëgg moo wóor. Loolu dina nekk loo xam ne dina yombal liggéey bi, ndax dëgg moo wóor kat day dem ca kanam.
Pape Modou Fall ku ko jàppalewul, nit ñi jàppale ko. Barigo la ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem. May ñaan nag ñu bañ a wayadi. Wayadi mooy naan damay jàppale diw, te diw kooku ki ngay jàppale xamoo ko, yow xamoo ko, gisoo ko. Boo amee ordonnance, Pape Modou Fall ngay ñëw. Boo bëggee ndox pompe, Pape Modou Fall ngay ñëw. Boo bëggee ambulance, Pape Modou Fall ngay ñëw. Waaye ngir Yàlla nga jàppale kooku, moo gën ngay jàppale koo xam ne doo ko gis, xamoo ko. Kon daal loolu lañ leen di dénk, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne nag na seen xel dal. Incha Allah bi liñ fi wax dégg nañ ko, jàpp nañ ko, te incha Allah dinañ ci def jéego yu rëy rëy ci kàttanu sun Borom. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf.
Félicitations. Non, non, non. Amul, jaru ko fii de. Xanaa loolu en kii lay doon.
Waaw, après, waaw, après.
Waaw, yéen, waaw, mais jaru ko ci kii bi quoi.
Waaw.